اعلم بأنك عندي سوردا أبدا وساكربك في دنيا وأخراك فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مسياك. أحدت خرما لبيبا صالحا أمرا خل الكرام الذي فالفضل قد نزرا. مني سلام بويد الأهد لازمها ردا له وهو كلي كله شكرا. رب لمن جاءه لله أو نذب، خسر لمن جاء لخير الله أو خدرا. جسم المريد لرب العرش خالقه نار المريد وهذا القول قد سعرا. وهو الذي ساد من كانوا أسيرته في دين أخجل من آسوه ولا دررا. بهج العسيرة في سر وفي علن لولا أساء لدى من قد بر البصر. Marhaba Sidi Xombala, cant ngi nii gu jëm ci yow akuk cofeel gu wér a wér. Marhaba Seydi Xombala, cant ngi nii gu jëm ci yow akuk cofeel gu wér a wér. Marhaba Seydi Xombala, cofeel gi wir na lool ci man ba mel ni xeej bu ñu ma jam ci sama xol. Ma daa di wax marhaba Seydi Xombala, way naa la yow ci bam sësin, way naa la yow ci jëm sësin, yaa jara way nda yaa fi gën. Marhaba Seydi Xombala, ku def ni yow def na la gën, ku la bañit def nga la gën, bu ñu wootee nga wuyu gën. Marhaba Seydi Xombala, ku teel a wuy ji daa di am si cër bu woom te lew la laal, santal bégal yaay kënu gën. Marhaba Seydi Xombala, nga daa di ñëw te daa di fab si cër bu woom sak mucc fi nun, naa faale seex mooy ki nu doy. Marhaba Seydi Xombala, marhaba cuun yaa ko jagoo, jërëjëfit yaa ko jagoo, daagul sandaak jëkk na cuun. Marhaba Seydi Xombala, marhaba cuun yaa ko jagoo, jërëjëfit yaa ko jagoo, daagul sandaak jëkk na cuun. Marhaba Seydi Xombala, seexa ngi nii mooy ki nu gën, biti ki biir mooy ki fi gën, Yàllaa ko def mooy ki nu gën. Marhaba Seydi Xombala, garab nga cuun gu meññi doom te sedd ker te neexi doom, mat la yësëm sëggal tafar. Marhaba Seydi Xombala, garab nga cuun gu meññi doom te sedd ker te neexi doom, mat la yësëm sëggal tafar. Marhaba Seydi Xombala, boo fa yandaa mel ni kuliw te doom bu rot nga gis beneen, nga mujj waaru ba ne cëy. Marhaba Seydi Xombala, ku ñëw fi yow daa di bégit boole ki may yoo ko fi may, bu dee demit di bég di wax marhaba Seydi Xombala. Bu mag jógee xëy si la yow, bu ndaw jógee xëy si la yow, jiitul nu dem yaay ki nu doy. Marhaba Seydi Xombala, bu mag xëyee xëy si la yow, bu ndaw xëyee xëy si la yow, jiitul nu dem yaay ki nu doy. Marhaba Seydi Xombala, jafanu naa ta ngoy fi yow, gisuma kenn ku mel ne yow, ku wut leneen ma wut la yow. Marhaba Seydi Xombala, su ma jógee jëm si ci yow, su ma amee wut si la yow, yaa jërë yët nda kenn du yow. Marhaba Seydi Xombala, taala ngi nii bu Bamba taal, wuur na Khombole wuur na ñeneen, jiitul nu dem yaay ki nu doy. Marhaba Seydi Xombala, taala ngi nii bu Bamba taal, wuur na Khombole wuur na cuunaan, jiitul nu dem yaay ki nu doy. Marhaba Seydi Xombala, bu leen ko fay man duma fay, kuy wuta fay mu jël ne wooy, Bamba ko taal kenn du ko fay. Marhaba Seydi Xombala, marhaba cuun yaa ko jaga, Ci pii góor ña dajala boo nee jalañ ñu daa di wax marhaba Seydi Xombala, marhaba Cuun yaa ko jago. Ci pii góor ña dajala boo nee jalañ ñu daa di wax marhaba Seydi Xombala, Saadi Cuun yaa ko jago, moo tax mu siiw ndey ay borom Bamba la fal ngay fale yow. Marhaba Seydi Xombala, Saadi Cuun yaa ko jago, moo tax mu siiw ndey ay borom Bamba la fal ngay fale yow. Marhaba Seydi Xombala, fal nu fi yow, fal nu feneen, bi tiiki biir fal nu ko yow, fu nu fi jëm ànd ak i dag. Marhaba Seydi Xombala, fal nu fi Cuun ci say ngëneel, bul topp jaam ñi gorewul, defal ci nun ngi yaanu moom. Marhaba Seydi Xombala, far nu fi Cuun fi say ngëneel, bul topp jaam ñi gorewul, defal ci nun ngir yaanu moom. Marhaba Seydi Xombala, jéggal nu seex sunuy bàkkaar, jéggal ña dem seeni bàkkaar, Basiiru Cuun amul bàkkaar. Marhaba Seydi Xombala, jéggal nu seex sunuy bàkkaar, jéggal ña dem seeni bàkkaar, Basiiru Cuun amul bàkkaar. Marhaba Seydi Xombala, deful bàkkaar wutu fi korog leneen luy rekki fi, am na borom buy dolli fit. Marhaba Seydi Xombala, buur Yàlla kay moo di gorom, nee na ko ñee ñu gën a waam, mu dëddu ñii jublu ca ñoom. Marhaba Seydi Xombala, wàcc nga Cuun yaa jara gëm, ku jug fi yow jëm fa mu jëm, tabbi këram gani fa jëm. Marhaba Seydi Xombala, dama jàngul feruma it i jég leneen luy tax a xam, palamtu sax moo ma ci joo. Marhaba Seydi Xombala, way wi da yem na ci wéral, tey niru weer ci ak matal, wax jee ko wér des koo biral. Marhaba Seydi Xombala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ñaan suñ borom gën ko fee bàyyi mu gën a yàgg te gën a wér, ba mboolem yéene yim am ci kër maam borom Saam yépp mu eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu suñu kilifa yu baax yi nga xam ne moom la ñu àndal te sëriñ bi yabal ñu, muy sëriñ Ibrahim Mbacke ak sëriñ Baara Bousso ak sëriñ Cheikh ak sëriñ Bassirou Niang. Sëriñ bi ñëw wax ne nañ ñëw teewal ko ci bisub sëriñ Mor Thioune bi, ndax xam na bu baax kan mooy sëriñ Mor ci wetu sëriñ Touba, kan mooy sëriñ Mor Thioune itam ci diggam ak borom Saam. Xam na ne ay dëkkandoo lañ yu matal kóllëre gi nga xam ne moo doxoon ci diggante mag ña. Xam nañ bu baax li seen maam seqoon ak maam borom Saam, te loolee ñi ngi koy sàmm ba dara desu ci. Moo tax bu ñu wooteelee sëriñ Mor Thioune bis, moom sëriñ Cheikh dafa jàpp ne mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ Touba yépp, kuñ ci wooteel bis rek ña ko woote moom lañ ca wuutu, ndax mooy yore ndonol borom Saam, te mag ñi àndoon ak sëriñ Touba ñépp fa ñu tegoon sëriñ Touba rek la ñu tegoon borom Saam, ndax xam nañ ne loolu moo doonoon ndigalul sëriñ Touba ci ñoom. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di ndokkeel ci bis bi, mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo seq kër gi yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di ko ànd ak yéen, di ñaan suñ borom ngeen yàgg ko taxawee, te mboolem ngëneel yiñ ciy séentu rek suñ borom rotal ko ci ñépp ba ci anam gu jéggi dayoo sax nag. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen ci jataay bi. Mi ngi leen di soññu ak a ñaax lool ci lu mel nii nag, ndax Mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba moom jamono june di leen jàngale ndax gone yi gën leen a xam. Jamono yépp la jaadu woon, jamono yépp la yelloon, waaye day mel ne ci suñ jamono ji ñu toll nag ci la gën a jaadoo, ci la gën a yelle, ndax fi jamono toll moo tax. Te mboolem lu nit war a xam ba tax mu teg tànkam fa mu ko war a teg rek, mag ñi dund nañ ko, jàngale nañ ko ci seen diggante ak Serigne Touba. Bañ ko gisut it ñu ngoy ci la nga xam ne moom la leen Serigne bi jàngaloon, nekk ca ba tax na jamono mosu leen a jekku benn yoon. Kon nag loolu lu mat di jàngalaat gone yi la, ngir ñu xam ne am nañ ay royukaay. Lu jamono indi itam am nañ ay royukaay yoo xam bu ñu leen dee bàyyi xel rek lépp dana baax incha allah. Yu mbooleem ku teew ci jataay bi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ boroom ñu teewe ko ay déwén yu baree bari. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Mor moom Soxna Jaara, jërë ngeen jëf.
Maam sëñ Sëriñ Mor Thioune nee na, Cheikh Mor Thioune nee na, ne ñëw na ci Serigne Touba, ñu indi dabi ci njaareem jële ko Khombole. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ne bi ñu ñëwee ñu yëngu bi bari, mu ne sëñ bi ne yëngu boobu lu ko waral, ñu ne Cheikh Mor Thioune da yéen dabi, mu ne murid saadex, mu ne xanaa xamu leen ne Mor Jaara di taaw ma topp ci Mor Thioune topp sama gannaaw. Ñu ne mu ne sëñ bi ne maam Cheikh Mor Thioune nee na Serigne Touba ne leen xanaa xamu leen ne borom jamono ju nekk murid saadex topp ci moom, te Mor Thioune murid saadex. Kon bu Cheikh Mor Thioune xewlee Cheikh Maam Mor Jaara teew, loolu démb la du tey. Jërëjëf sëriñ bi, sunu xol sedd na. Waaw, salaamaaleykum. Kon ñu ngi ñëw nag ci délégation yi fi teew, jiital ci suba bi ñu ubbee rek sëñ Alaaji Fàllu moom sëriñ Mbàkke Madina mi moom kër gi moo fi jëkk siyaare, ñaanal nu, ñaanal mbooloo mi yëpp. Daan na it maa ngi ñaan, tàng na ci koor la ne, waaye ñi fi ñëw ñëpp yàlla ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, yàlla dafa leen lay xéewal ci bàkk sëriñ Mbàkke Madina. Di teg ci itam sëriñ Saaliw rakkam moom sëriñ Mbàkke Madina. Teg ci itam ci suba sëriñ Baraan, ndax sëriñ Cheikh Mbaye ñëw na léegi, waaye ci suba sëriñ Malick yónni na fi sëriñ Baraan mu indi fi addiya ci suba. Sëriñ Malick moom sëriñ Omar di xalifa bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bëkk dem bi ñëwee ci jumaa ji wax naa ko, nee naa leen wax cër waaju baax, nangu cëru waaju baax terewul nga am sa cër. Ndax man mii taxaw moom fu ma neex dem ne sama maam sax Sëriñ Tuubaa nee ko murid saadix am naa ko ba noppi. Waaye nag ndono li nga xam ne Sëriñ Omar bàyyee na leen ko, suñu bokk seen bokk yëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax taxawu ngeen ko ci saay, taxaw ko ci bàtti. Alxuraan bi mate na ko, xasida yi mate na ko, dundal bokk gi mate na ko. Kon ñu ngi sant Sëriñ Malick ak njaboot Sëriñ Omar gépp. Sëriñ Xalifa it yabal na fi waaw sëñ bi mu ne day mu ñu ba ñu yeewee ko mu ñaan, waaw na ñëpp taalal, waaw.
Waaw, nee na Ndiasse moo wàccu liggéey, mu ne Walfadjri.
Ah, mën nañ bi wala fajër moo wàcce liggéey te sëñ bee ko war a taxaw, yal na yàlla xare ko àjjana. Ah, sëñ Ibra Diop a ngi nii toog fi, ñëw na yebal na fi ndaw, maanaam sëñ Maamun njabootu Seexul Saar gépp teew nañ. Waxtu bi rek moo xaw a xat, moo tax ñu di ko tënk comme ni ko bàcc waxe. Njabootu sëñ ma Cuun Gosaas, sëñ Ibrahima Cuun nga ne ak ñu mu àndal ñëpp, kenn desul, waa Njaare mag, waa Njaañ, waa Kawlax, ñëpp salaamaaleykum. Man kat sama sëriñ a ngi noonu, balay sax sëñ Moustapha, maa ngi lay siyaare bu baax Mbàkke. Sëñ Moustapha moom sëriñ Mbàkke Madina, moom sëñ Modou Moustapha moom sëriñ Touba, waaw. Jërëjëf, ñu lay siyaare balay sax. Sa waajur bu baax bi moo ne woon lépp dañ leen fekk fii, sëñ Mbàkke Madina ko waxoon sama maam sëñ Caat, lépp it fekk nañu fi. Alaaji Baara moo fi ñëw, sëñ doon sëñ Fàllu, sëñ Touba ñëw fi ñaari yoon fekk nu fi. Kuy am gan nag ba am sëñ Touba am nga lépp. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm daayira yi fi teew yëpp. Daayira yi bari na, mënuñu leen comme li ñuy wax rek. Di nuyu nag Monsieur le ministre Gallo Ba mu ngi nii toog, monsieur le ministre Isma Dioum, monsieur le maire Pape Diop. Ah, Gallo nag moom waa Mbàkke gépp gërëm nañ ko, ndax liñ koy gërëmee ba mu toogee ak léegi fu ne loxoom dugg na fa. Kon nag faaw ñu sant ko, ko deful baax faaw ñu sant la. Waaw, bisimilah bayti monsieur le maire. Waaw, di nuyu monsieur le maire Pape Diop. Monsieur le maire Pape Diop, waaw, ñu ngi koy nuyu bari di ko siyaare. Di gëm ak Serigne Mbaye ci Amérique la ba nëgë ni mu jàpp ko waxtu bu ne lu nu xewle du màggal gi rek, lu nu xewle rek Pape Diop ñëw na ànd ak délégation. Comme nag yëf yi xat na, waaye fokk ñu ñambaate rek li mu wax jëwriñi Serigne Cheikh mi ma àndal, nga xam ne moo doon bëkk néegam ne dana ñëw barkeelu ci bis bi, ak Mouda Diop mi nga xam ne mook Serigne benn lanu ak ñu àndal ñëpp. Bu ñu joxee Pape Diop rek kàddu nuyoo jox nañ ko ñëpp. Pape nag ku ne xam ne digganteem ak Serigne Mbaye, ku ne xam ne digganteem ak bokk yi, monsieur le maire yàlla na yàlla jàppale la gën laa gën a gërëm. Di nuyu Serigne Mourtala Amar mi nga xam ne moom ak Cheikh Mamadou Mourtala la woon di ànd ak moom, moom ak Serigne Mamor la. Barke démb la ma Bamba Thiam téléphone mi jëwriñu fédération France ne ma bokk si Serigne Mourtala, wax naa la ko léegi, France gépp ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ci yoonu murit, ci sa taxawaay ci kër Cheikh Mamadou Mourtala. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu nag bokk yëpp, comme ni ko bàcc waxee, yëf yi moonu tënk te waxtu bi daanaka lee mu jot. Léegi dañuy jox kàddu ko sunu sëriñ, sunu mag sëriñ Mor Thioune, mu sànni ci ay kàddu yoo xam ne da koy jëmee ci kër gi. Sëriñ Mor nag am na lu ñu waxoon sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu ngi doon ci Mbàkke, dañu ne woon gaynde ndax liggéeyam, waaye sëñ Mor mooy gaynde Cuuneen. Ndax bi sëriñ Saliou joxee sama baay penc mee, ñoom ñaar ko àndoon, waaye moo fa nekk nekkal nu fa ñun ñëpp. Ku fa mën a am ab néeg rek tey sëñ Mor. Ah, nee day jéglu. Waaw, bu ko neexee moom da mën a yilif. Waaw, kon Ibrahima Mbaye Diop, sëñ Ibrahima Mbaye Diop ñëw na fi, moom mooy xalifa waajuram teew fi, waaye nag moo fi teewal njabootu Maam Matar Xari Lam gépp, mu ngi nii toog. Njabootu Cheikh Mor Thioune gépp teew nan, njabootu sëñ Mat Thioune gépp, njabootu sëñ Caat gépp, buntu kër Cheikh Mor Thioune ñëpp seen ndaw ñëw na. Waa kër maam Aliou, waa kër maam Omar, waa kër maam Cheikh Ndiémé, waa kër maam Serigne Thioune, waa kër sëñ Mat Thioune, waa kër sëñ Caat, ñëpp teew nañu. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waaw, sëñ Mor comme daa jégalu, dañuy jox parrain yi rek, bàyyi bu lañ ko tuddee. Waaye nag bala ñoo jox parrain bi, yéen kilifa yi teew dañuy ñaan ngeen ñaanal suñu jëwriñ Serigne Mbaye Mbeng. Bàyyi bu lañ tuddee bis bi mooy parrain bi. Waaye ñu ngi sant Serigne bu baax, ndax fu bis bi yegg rek pësee fa mag yàmbaaram. Waaw, kon sëñ Xalil la ngi nii toog mu ñëw. Sëñ Xalil Sall moom maam sëñ Sarr, moom Cheikh Raba Sarr ji sàkk. Waaw, maam sëñ Sarr wajuróom moo indi woon sëñ Mat Thioune, moo Cheikh Mor Thioune fii fi Touba. Waaw, loolu la gën a wér xanaa. Kon nag bàyyi bu ñu ngi sant tam sunu mag, suñu mag Ibou Samb, moom Alaaji Mbàkke Samb teew na moom njabootam gi yëpp. Kon di jox nag Modou Ablaye Diop, kii Serigne Cheikh Tidiane Dia moo fi teewal Serigne Modou Bara Dolly. Waaw, waxtu weexaat rek, ñu ngi jégalu ñëpp, ñëpp lañu bëgg a tudd. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax Samb. Waaw, bisimilah. Léegi ana sëñ Modou.
Sëñ Modou, bisimilah.
Sëñ Modou Diop mooy wax ci turu Baye bu parrain bi. Baye boog bis bi nag moom ñëpp xam nañ ko. Baye bu Diop, Baye bu mu sëñ Omar moom Cheikh Mor Thioune, jàmbaari Serigne Touba ji, Baye bu Diop xasida moom lañ tuddee bis bi. Kon sëñ Modou ñëwee dana ko leeral. Sama nijaay El Hadj, jërëjëf ñang, jërëjëf. Suñu xol sedd na, ñu ngi nuyu tonton jamaan bu baax ak bokk yëpp. Waaw.
Sëñ Cheikh Ibrahima dafa bëgg a ñaan.
Waaw.
Mbooloo mi tàllal mu ñaanal leen.
Na ñëpp tàllal sëñ Cheikh Ibrahima ñaan moom sëñ Fallou ñu yeewi ko. Waaw, kon sëñ Modou Diop kàddu gaa ngi noonu.
Sëriñ ba Usmaan Ubu Jóob ma daa bégal ko sant Jóob ci xasida Jazbul Xuloob, sa sët yi am nañ sa ngëneel. Sëriñ ba Usmaan Ibu Jóob ma daa bégal ko sant Jóob ci xasida Jazbul Xuloob, sa sët yi am nañ sa ngëneel. Ibu Jóob ma daa bégal ko sant Jóob ci xasida Jazbul Xuloob, sa sët yi am nañ sa ngëneel.
Ni ngi nuyoo tey siyaare tey jéggalu kàddu yi nu yëkkati ci kanamu kilifa yu tedd yi. Kàddu yi sax tey pour nu yëkkati ko dina jafe si ñun lool, ndax bu nee kun tudde bis bi nu ne Alaaji Ibrahima Diop, ku xam Alaaji Ibrahima Diop xam bis bii da nga xam ne lu yàlla mi ngi noonu. Waaye nag ku xam Alaaji Ibrahima Diop xam Sëñ Omar. Kon bu nekkee si biir jotaay bi njabootu Sëñ Omar gi ànd koog ñun, suñ kàddu tey dañ koy jox imaam muy wax ko si turu kër Alaaji Ibrahima Diop, ndax as donga bu teewee ci kilifaam amutul kàddu. Kon kàddu yi ni waroon a wax imaam nañ koy jox mu waxal nu ko. Bala mu ko wax ne dañoo bëgg sëñ Moustapha mii yëkkati lu ñetti baati sikkar ba pare muy soog a yëkkati kàddu yi. Ni ngi jéggalu, ndax El Hadj Ibrahima Diop ku ko xam xam ne yëkkati xasida Sëñ Tuubaa dong moo nekkoon liggéeyam. Jërë ngeen jëf.
La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall.
بفضل الله إمي ما يوبخونا وينول قوم فاو رغوني موبخو. بفضل الله إمي ما يوبخونا وينول قوم فاو بك خرجت بفضل الله إمي ما يوبخونا وينول قوم فاو رغوني موبخو.
خرجت بفضل الله
وبخا
وينول قوم
بك خرجت بفضل الله إمي ماي وبخا وينال قوم رغوني موبخا.
خرجت بفضل الله بماي وبخا وينول قوم
Nda mujibun mujabun mo tadan molekoni dawa mabiun wa mabosa ila al-urbi wal ujme.
وينقل لقوم بارون وبخا.
Nda mudiun jalana atujana muhallilo maliun wa masama wa minan nas wal wahme.
وينقل لقوم بارون.
Amin min Allahi rabbil aasi abqi salatahu baka bi taslimi lil mu'fa mu'jil yamin.
Waaw leen góor, waaw leen góor.
Cheikh Assane, ndax kii ko dëbbee surtout El Hadj Ibrahima Diop la. Lii mu def lu am solo la, ndax lii mooy baas bi miin na, miin na daaj bi, baas bi miin na daaj bi bu baax a baax. Jërëjëf. Kon nañu jox imaam kàddu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Ixwata al iman wal islam wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ca di leen ziyaara bu baax ci turu njabootu Ibrahima Baye bu Jóob gépp, waaye nag ci njiital ki nga xam ne moo na ci bopp bi muy Serigne Modou.
Kaddu yi nag kaddu yi gàtt lay doon, ndax arab day wax ne afdalul kalaam maa qalla wa dalla. Arab day wax ne wax la ca gën mooy la gàtt ca tegtalu nit ñi mën caa jariñu. Kaddu yi weesu wut kaddu yi sant ak ngërëm. Kaddu yi sant yooyu ak ngërëm nag, njaboot gi ñëpp ñoo maase di ko sant, njabootuk sëñ Mor Cuun gépp, waaye nag di ko teg ci loxol sëñ Mbay Mbeng mi nga xam ne xalaat bii biñ ko amee jël tudde ko Baye Ibou Diop, ñu naan ko Baye Ibrahima Diop, muy kenn ci njabootuk sëñ Omar, doon jàmbaar, doon jàmbaar joo xam ne yaakaar naa ne xasida gi ñu doon yëkkati muy Muqaddamatul Amdah ak jës boog Mawaahibu bokkoon na ci li nga xam ne fu mu mas a teew ci barab dana ko fa yëkkati. Ma waral yëkkati gi am solo, ndax nit dafa bokk ci leen koy fàttalikoo mooy lam gënoon a miin di ko def, saa yu fi jógee ñu di ko fàttalikoo ci loola. Sëñ Modou wax ne muy Modou Assane Bousso mi nga xam ne moo ne ci njabootu gépp, nga xam ne muy am kaddu yu muy yëkkati, muy kaddu sant, kaddu yi sant yi ak gërëm bi mu ko jiitalee ci njabootu sëñ Mor Thioune gépp, ñi nga xam ne ñoo na ci bopp bi ba ki ci mujj, nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne da ngeen a def jëf joo xam ne lépp luñ fi mën a indi wala ñu def ko amuñu luñ ko fayee, ndax ki ngeen ko defal da doon kenn ci biir askan wi. Waxuma ci askanu kër sëñ Omar Diop, waxuma faneen, waaye askanu mboolem képp koo xam ne da ngay wuyoo Diop wala ngay wuyoo Cuun wala ngay wuyoo Géey ak Njaay, Baye Ibou mii kenn la woon ci biir, ndax fu waay mas lu waay mas a xewle boo ko fa jiituwul du la fa mu jiitu la fa. Loolu la daan doxe. Li sëñ Gana Messere doon waxtaane fii muy murid saadix, Baye Ibou murid saadix la. Murid saadix mooy koo xam ne da ngay jébbalu ci kenn, warmaal ñëpp. Ku ne xam ne ne kër sëñ Omar la yaakaaroon, waaye fépp fu mu mas a dem warmaal nag kilifa ya. Murid saadix mooy kiy jébbalu ci kenn, warmaal ñëpp. Baye Ibou nag murid saadix la woon. Murid saadix am googee moo waraloon lenn lu mës a bëgg ci àdduna mu idil murid laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan min al marid. Ab murid fokk fekk rek egg ci Yàlla la bëggoon. Nekkoon gi mu nekkoon ci biir kër sëñ Omar rek, doon liggéeyal sëñ Omar, waaye yemale ko woon ci biir kër sëñ Omar képp, daf ko yemaloon ci mboolem bunti kër sëñ Omar yi. Ndax fu ngeen dem ci Touba, fu ngeen fa fëgg ñu ne Mbàkke wala Jóob wala Njaay, xam nañ njabootu kër Ibrahima bu Maam Mandiaye Faali Njaay, xam nañ ko. Ñun ñëpp ñëpp xam nañ ko. Loolu nag la ko waral mooy dañ koo jaay ba jënd ko. Kon ñu ngi sant ba ak gërëm, di xamal ne yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a njabootu Maam Mandiaye Faale mi, na ngeen góorgóor baax. Seeni baay jaar nañ fi de, ñii fi nekk tamit wuutu seen baay, liñ wuutu seen baay ña nga ca. Sëñ Cheikh Mbacke dana woon wa alal xalaf an yasuuna asaara salaf, ñi wuutu nan sàmm ndonay nan wuutu. Ndonay ñi wuutu na boo koy sàmm da ngay fekk fa mag nga tegoon seen tànk daan ko sàmm nga di ko sàmm. Mooy fu ñu daan def ak lu ñu daan wax ak lu ñu daan jëf ak lu ñu daan lijjanti nga jëm taa teg seen bopp. Modou Assane Bousso mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ci loolu rek la nekk. Alxuraan nee na woon xalfu ak xalifa ñoo am. Xalfu mooy ki wuutu baayam ba noppi wala wuutu ay maamam ba noppi, la baayam ak i maamam nekkoon dara dëkku ca, dalu ko moom Modou mi. Xalifa nag mooy ku fees dell see su baayam ak i maamam. Foofee nag ñoom ñi nga xam ne mooy njaboot gi, ñi xam na ne lépp loo xam ne seen waajur yooyu nekkoon nañ ci noonu rek lañ fas yéene nekk. Ñoo ngi sant sëñ Bay Mbeng bu baax ak njabootu sëñ Mor Cuun gépp, di leen xamal ne da ngeen a def loo xam ne ñoom mënuñoo wax kaddu lu ëpp lu dul jërëjëf, lu ëpp lu dul jërëjëf. Te jërëjëf nag ki def dara dong lañ koy wax. Sëñ Tuubaa nee na woon fa haysuma ahsana sa wil ihsaani fahmitu bila tawaani. Ne sëñ Tuubaa ne nit bu la defalee dara fam la ko defalee nee na ko fa jërëjëf. Kon sëñ Bay Mbeng jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Abdou jërëjëf, sunu xol sedd na guy, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi. Ñu ngi sant bu baax itam, cant gu rëy jox ko Modou Ablaye ak Mandiaye, ñu santal njabootu Mame Mandiaye Fall mi gépp, sunu xol sedd na. Kon dañuy jox monsieur le ministre Isma Dioum, su noppee ñu jox monsieur le ministre Gallo Ba.
Isma nag mu Isma Jum nag diggam ak sëriñ, wax dëgg Yàlla yàgg na, muy nit ku baax, ku am walëre. Lu xew Isma dana ñëw fii, te xam nañ ne yëfi xat na lool, te ku Yàlla baaxee ba nga yor ndomba tànk ci jamono bi ñu toll, soo ko mënee dagg ci sëyite boole ci suñu programme bi, dan la sant gërëm la. Yàlla na Yàlla fay Isma, suñu xol sedd na guy, njaboot gi yëpp sant nan la.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ñu ngi sant ñëpp. Man nag tey aw ma fi kàddu, bien que sax président moo ma fi yónni, waaye aw ma fi kàddu. Et que état dafa nekk un organe normé, dañ koo organiser. Un ministre de la République bu toogee rek, kenn amut droit wax, ñun ñëpp dañuy fay, on n'existe plus. Donc awma lu may wax te Gallo toog en tant que ministre de la République. Donc c'est Gallo mooy wax turu président. Gallo nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax xale bu baax la. Nee naa ko temps yi la war nañ la yàgg a fal, parce que léegi lu xew saa ngi seen Gallo. Kon Gallo, Yàlla la Yàlla may dal, Yàlla la Yàlla dimbali, foo bëgg a yegg Yàlla nga fa yegg.